Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njëggal, ko ñaan mu seen suñu ayu bakkan, suñu ñaawtee fi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi ñu sumboon di usulu assunna, usulu sunna li imaami ahli sunnati wal jamaa, al imaami Ahmad ibni Hanbal rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne tënk na ci principe yu ama am solo ci principe yi ahli sunna wal jamaa, di seen pas-pas ak seenu yoon wa ñu jaaroon, di yoon wu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaaroon, moom ak i saabaam. Ñi nga xam ne ñoo doyloo loolu te ngoy ci loola, doyloo yoon woowa, moom la al imaam rahimahullahu taala di leeral fii seeni principe yi nga xam ne romboon nañ ba mu waxee ne képp ki nga xam ne nii weddina ci lenn ci principe yooya, yow doo bokk ci waa ahli sunna, doo bokk ci waa ahli sunna. Ndax li waral lool mooy principe yi nii boo ci jël rek dangay fekk tegtal ya ci téere Borom bi tabaraka wa taala, fekk tegtal ya ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kadalika ci gaa yu baax yooye di asalafu saalix, noona lañ ko dundee woon, seeni wax fës si. Moo tax ñuy def suñu kéem kàttan, principe buñ ci indi rek indi la tegtal ya, te lenn rek lañ la ci tuddal, di ci ñëw ci ay laaya wala ay ahadith wala ci waxi salafu saalix yooya. Kon nit ki mënoo di askanoo ci gaayooyu ba noppi di weddi loola. Bu boobaa boo ko weddee, nee na bokkoo ci ñoom. Ci lay yooyu di waxee ba fi ñu tolloon, moom al imaam Ahmad rahimahullahu taala mu wax ne: wal imaanu bil mizaani yawma alqiyaama kama jaa yuzanu alabdu yawma alqiyaama fala yazinu janaxa bacuuda wa tuuzanu acmaalu alcibaadi kama jaa fi alathar. Wal imaanu bihi wattasdiiqu bihi wal icraadu amman radda dalik wa tarku mujaadalatihi. Wa anna Allaha taala yukallimu alcibaada yawma alqiyaama laysa baynahum wa baynahu tarjumaan. Wal imaanu bihi wattasdiiqu bihi. Bu ko waxtu wi bu xajee ci waxtu wi Borom bi tabaraka wa taala yombale lii ñu jàng léegi, ñu jéem ko faram fàcce, mu làmboo ak ñaari masala yu mag. Masala ba sa jiitu di li mu wax al imaanu bil mizaani yawma al qiyaama, gëm li nga xam ne ni war nañ koo gëm li ñuy tuddee al mizaan, di peese ak peese yi Borom bi tabaraka wa taala di peese jëf yi yawma al qiyaama, peese bi ñuy peese jëf yi yawma al qiyaama ak balance boobee nga xam ne des na ci peese jëf yi ëllëg yawma al qiyaama. Maanaam lii kon dafa bokk ci usul ahli sunna wal jamaa. Waxam ji bu ne wal imaanu, dees koy toftal ci la mu jiitaloon, ay wa min usuli ahli sunna wal jamaa. Bokk ne kon ci seeni principe al imaanu bil mizaan, gëm li nga xam ne mooy peese yawmal qiyaama, balance bi nga xam ne des na ci peese jëf yi, mbaa ñu peese ci nit ki, mbaa ñu peese ci jille yañ daan bind jëf yi, comme ni muy ñëwee insha Allah ci ak faram fàcc.
Loolu la ko waral ndax dafa bokk ci arkaanul imaan, ci ponki liimaan yi, gëm alaxira, al imaanu bil yawmi al axir, gëm gi jullit bi di gëm alaxira. Loolu ci ponki liimaan yi la bokk, loo xam ne benn jullit amu si sikki sàkk, ndax Yàlla subhanahu wa taala saxal ko ci téeréem bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam feddali ko. Ñu ñëw ci xadiis yi Jibril ba mu ko laajee lan mooy liimaan, mu limal ko juróom benn yi nga xam ne ñooy ponk liimaan yi: an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Léegi al yawmil axir nag moom buñ koy gëm, alaxira ni ko jullit bi di gëmee mooy mbooleem loo xam ne rek Yàlla subhanahu wa taala nettali na ko, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko ne dina xew ci bis booba, danga ko war a gëm, dafay dugg ci ponk boobu. Kon lii di al mizaan daf say dugg, ndax mizaan xew-xew la, taxawaay la ci taxawaay yooya, ci taxawaay yi nga xam ne jullit bi dina ko taxaw ci ëttub yawmal qiyaama, ñuy peese ay jëfam, ñuy peese ay jëfam. Loolu nag boo gis al imaam Ahmad rahimahullahu taala maanaam désigné ko fii, joxoñ ko, sepp ko ci ponki bu màgg boobu di al iman bil yawmil axir, ndax lenn ci ahlil bidaa dañ koy weddi. Xam ci kuréeli bidaa yi ñi weddi misaan, mu'tazila yi ak jahmiya yi ñu demee noona. Te comme ni ñu leen ko waxee woon, boroom xam-xam yi ci wàllu taalif dañ daan xër la nga xam ne nit ñi soxla nañ ko ak la daan xew ci seeni jamono, ñu koy leeral. Moo tax principe yi mu leeral fii lu ci bari dafa am aw nit ñu ci am problème, moo tax mu leeral ko fii, saxal ko mais ci principe ahli sunna wal jamaa la bokk. Kon dafa am ci bidaakat yi ñu ko weddi, ñu weddi al mizan, même bu ñëwee ci aaya yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa tudd mizan ak ahadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mizan, muy peese gi ñuy peese jëf yi, dañ koy taawil, dañ koy taawil, maanaam dañ koy firee neneen ne jubluwuñ ci ne dañuy peese ay jëf, waaye nangam ak nangam lañ ci jublu, maanaam maandu lañ ci jublu, maandu teg Yàlla. Loolu taawil la, taawil la. Kon jullit bi comme yu ñëwee insha allahu taala ci tegtal yii di ñëw, lii daf koy gëm xaqiqatan, sa dëgg-dëgg misaan boo xam ne comme ni muy ñëwee insha lahu kiffataani, dafa am ñaari wàll, ñaari côté, bii ñu ci teg jëf yu baax, bii ñu ci teg jëf yu ñaaw. Kon xaqiqa la, du loo xam ne ay léeb la wala misaal la wala ak niral guñ la jox rek loo xam ne amul xaqiqa, comme ne kuréel yu réer yooyu nañ koy waxe. La koy tegtale ci téere borom bi tabaraka wa taala ay aaya yu limu la ci ak tënk, bokk na ci ayatul anbiya, ay ñëw suratul anbiya, borom bi tabaraka wa taala wax na ne: wa nadacu almawazin alqista li yawmi alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala habbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Di wax ci bis bu màgg boobu di yawm alqiyaama, bu keroogee ñu daal di teg li nga xam ne mooy almawazin, jamu mizan, benn bi mooy almizan, pluriel bi di almawazin. Yàlla subhanahu wa taala nee na bu ko defee ñu teg ko bis booba, muy bisub yawm alqiyaama, te bu booba fala tuzlamu nafsun shay'a, benn bakkan deesu ko tooñ lenn lu gën a tuuti. Nee na ba sax wa in kaana mithqaala habbatin min xardalin atayna biha, lu toll ni pepp buñ naan xardal, pepp bu gën a tuuti ci pepp yi, sa jëf bu toloon noona ci tuuti dinañ la ko indil yow jaam bi. Mu waxaat ci yeneeni laayaat, ayaatu almuminuun, suratul muminuun: faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun.
Keroog képp ki nga xam ne nii sa balance yooyu ñuy peese sa jëf yi, sa jëf yu baax yi day diis nañu, ñoo diis, ñooñu day ñoo ñuy texe. Waaye képp ki nga xam ne nii sa jëf yu baax yi ñoo woyof, xafat, maanaam jëf yu ñaaw yi ñoo diis, jëf yu baax yi ñoom daal di woyof ci misaan, ñooña ñoo perte nee na ba perte seen bopp. Pertangi gu màgg ga mooy nga perte ba perte sa bopp. Nga fi àddina mën ngaa perte sa alal, mën ngaa perte looy perte, waaye dem ba perte sa bopp sax fi mu ne nii yow muumutoo sa bopp. Moo tax mu teg ne fii jahannama xaalidoon, daf leen lay jël yóbbu jahannama waliyaadu billah, te fa ngay sax dàkk. Ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne seeni jëf yu baax dafa woyof ci kaw balance booba. Mu waxaat ci ayatu alqaaria, fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi ciishatin raadiya, wa amma man xaffat mawazinu fa ummuhu haawiya. Waliyaadu billah. Ci ayat yu bare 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 Yàlla subhanahu wa taala di saxal li nga xam ne mooy al mizan, al mizan di balance boobi nga xam ne dees na ci peese jëf yi. Boo ñëwee ci sunna kadalik ahadis yu bari, bokk na ci xadisul bitaaqa bi siiw, xadis boobu ñu tudde xadisul bitaaqa. Nit ki dees na peese registre yi nga xam ne moom lañ daan bindee ay jëfam. Loolu it buñ ko waxee dinañu wax ne di nga gis ci texte yi yenn saay ñu ne jëf yi seen jëmmi bopp la ñuy peese jëf yi. Par exemple julli gi ak koor wala azaka, mboolem jëf yu baax yi dafay nekk ay jëmm. Jëf yooyu dañuy nekk ay jëmm yu ñuy teg ci balance bi. Ci yeneen texte yi nga gis ne registre yi ñu daan bind jëf ya dinañ ko peese, comme xadiis bitaaqa bi ñu leen bëgg a nettali léegi. Ci yeneen texte nga gis nit ki ci jëmmi boppam dees na ko peese, nit ki ci jëmmi boppam dees na ko teg ci balance. Moo tax al imaam Ahmad rahimahullahu taala fi mu wax ne wal imaanu bil mizaani yawma alqiyaama, gëm gi ñuy gëm mizaan yawma alqiyaama kama jaa, comme ni mu ñëwee. Mu ne lan moo ñëw? Yuzanu al abdu yawma alqiyaama, jaam bi dees na ko peese yawma alqiyaama, fala yazinu janaaxa ba'uuda. Am koo xam ne buñ ko peesee nee na diisaayam du toll ni sax laafu yoo, ku woyof lay nekk ci misaan, waliyadu billah. Te loolu ni ñëw ci taxi yi, ki weddoon Yàlla subhanahu wa taala ak kàccoor ak lu mu rëy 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 ci àddina, ak lu mu diisoon diis diis ci àddina, nee na boo ko tegee ci misaan yawmal qiyaama laafu yoo sax ko gën a diis, janax ba'uda. Loolu dinañ ci ñëw. Mu ne wa tuuzanu a'maalul ibaad, dees na peese it jëfi jaam yi, maanaam seen jëf ya ñu daan jëf day nekk ay jëmm yu ñuy teg ci balance, kama jaa fi l athar, comme ni ñeene na ci ahadis yi. Xadisul bitaaqa biñ junj léegi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal qiyaama dinañ indi, ci ak tënk la ñu wax xadis bi, benn waay boo xam ne ci xeetam la bokk, ci kanamu nit ñépp, nee na ala ruusil xalaayiq, ci kanamu nit ñépp la waajooju lañ koy seppi indi ko. Ko defee ñu wesaareel ko, nee na 99 registre yoo xam ne registre boo ci jël rek mooy yañ daan bind, téere yañ daan bind ay jëfam, boo ci jël rek maddal basar la, da ngay xool ba fi sa gis-gis yam, registre bi noonu la toll, fees dell nag ak i jëf. 99 yooyu yëpp ay jëf yu bon la. 99 yooyu nga xam ne téeméer bu manqué benn, boo ci jël ba fi sa bët yam noonu la registre bi toll, loolu lépp ay jëf yu bon la, ñu teg ko ci genn wàll gi ci balance bi.
Bu ko defee ñu ne ko: waaw diw, atunkiru min hada shay'an? Ndax lii ñu la indil fii sa kanam tey tegal la ko, am na lenn loo ci weddi, loo ci miim? Ndax Yàlla di wax ak moom: waaw, ndax samay malaaka dañ laa tooñ? Azalamaka katabati alxaafidun? Ndax sama malaaka yi la daan bindal say jëf dañ laa, lii yëpp yaa ko jëf, wala dañ laa tooñ? Yaqulu: laa ya rab, ko déet sama borom, lii yëpp mën a de. Fa yaqulu: afalaka udur? Waaw, ndax am nga ngànt lu la yóbbee lii yëpp? Ndax am nga excuse? Yaqul: laa ya rab. Jaam boobu bu reconnaître daal di dem ba ñàkk yaakaar, Yàlla subhanahu wa taala ne ko: bala, inna laka indana xasana fa innahu la zulma alayka alyawm. Mu ne ko: axankañ, am nga fii jëf ju baax joo xam ne deesu la tooñ de, dinañ la ko génneel, dañ la ko wan, yaa ko jëf de, lu baax la, lu bokk la lu ñaaw li nga jëfoon. Mu ne bu ko defee nee na ñu génne benn bitaaqa, benn carnet. Lee ay registre yu mag la, bii nag benn carnet la, nee na bu ndaw boo xam ne la sa nekkoon mooy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baat yooyu, ñaari baat seede yi ñoo nekkoon ci carnet boobu. Maanaam mës na waa jooju mës naa seede ne amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede woon na it ne Muhammad jaamu bi Yàlla ndawam la, jaamu bi Yàlla la, ndawam la. Nga gis ne fii seede la, maanaam lu mu dëggaloon la ci xolam, waaye mu laloon ko ci jëf, maanaam ku amoon pas-pas bu wér la, donte ne amoon nay ñaawteef, amoon nay bàkkaar. Mu ne bu ko defee ñu jël carnet boobu, buñ ko yëkkatee carnet bi noonu mu ndawee noonu, waa ji ba léegi moom daal, waaw, carnet bu ndaw bi moom nu muy def ak registre yu ngandi yi nga xam ne lépp ay jëf yu ñaaw la. Yàlla ne ko: innaka laa tuzlam, deesu la tooñ, yaa ko jëfoon daal, deesu dinañ ko indi, nañ la ko tegal. Bu ko defee nee na carnet bu ndaw boobu ñu tegal ko ci geneen wàll gi ci balance bi. Mu ne buñ ko ci tegee nag, ci lay gën a diisee mbooleem 99 registre yële, moom mooy daanu, yële jóg sa kaw. Fa tatish, maanaam carnet boobu lu muy ndaw ndaw ndaw, ñaari baati seede yooyu ñoo gën a diis mboolem la mu defoon ci ay bàkkaar yooya naaw, moom mu daanu gën a diis. Kooka daal di mucc, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy jéggal mboolem ay bàkkaaram, dugal ko aljana. Xadis boobu di xadis bitaaqa, di xadis bu siiw boo xam ne imam Tirmidi, Ibn Maaja, Ahmad solo nañ ko, borom ñu wéral ko. Xadis bu wér, di xadis siiwee ci xadis bitaaqa, bal am borom yu ko jagleel ab téere, juzul bitaaqa. Dafay wane kon dees na peese registre ci jëmmi boppam ak téere yi nga xam ne moom lañu daan bindee jëf yi. Li imaam Ahmad junju fii ne jaam bi dees na ko peese moom ci jëmmi boppam, xadis ñëw na, muy xadis Abi Hurayra, mu ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér. Xadis Abi Hurayra, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu yawma al-qiyama la yazinu 'inda Allahi janaha ba'uda. La imaam Ahmad di junj ci texte bi fii. Wa qaala iqra'u fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Firi laaya jooju, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawma alqiyaama day dinañ indi waajoo xam ne ku rëyoon la, ku rëyoon la, ku duufoon, ku rëy, waaye buñ ko indee yawma alqiyaama du peese fa Yàlla subhanahu wa taala lu toll ni laafu yow. Maanaam buñ ko tegee ci balance bi, teg fële laafu yow, laafu yow bee ko gën a diis waa jooju. Mu ne ñooña la Yàlla subhanahu wa taala jublu ci fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, deesu leen jox benn diisaay yawma alqiyama. Ñooñu am Maanaam la waroon a diisal waa ji mooy jëf ju baax. Maanaam yow sa jëmm ji, même bu doon ku tuuti nga, ku sew nga, loolu amu ci solo. Bu doon ku rëy nga, ku jëloon lépp luy poids àddina yi nekk sa biir yaram wi, loolu amu ci solo. Comme ni ñuy kadaalika ci xadis Ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu. Abdullah ibn Mas'ud bis yéeg na ci garab gi doon daggal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam socc arak. Bi muy yéeg noona, gaa yi daal di gis yeelam yi na mu sewee, ñuy reetaan, ñuy reetaan yeelam yi na mu sewee woon, radiyallahu taala anhu. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: mimma tadxakuun? Waaw, lu ngeen ree ni? Qaalu: ya nabiy Allah, min diqqati saaqay. Yeelam yi ni mu sewee nii moo ñuy yéem. Mooy Abdullah ibn Mas'ud, min kibaari saxaaba, ñi nga xam ne ñi nga duggoon ci lislaam depuis Makka, ci magi saxaaba yi la bokkoon, Abu Abdurahman. Lan la leen Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax? Mu leen: walladi nafsi bi yadi, lahuma athqalu fi lmizaani min Uhud. Waat ci ki nga xam ne nee na sama bakkan bi ci loxoom la nekk, mu Yàlla subhanahu wa taala. Gis ngeen yeelem yi ngeen di ree, moo gën a diis ci balance ba yawmal qiyaama montagne Uhud bi. Montagne Uhud nekk Madina, montagne Uhud nga xam ne kenn xamul, maanaam diisaayam kenn xamul, ndax rëyaayam rek na mu toll ci guddaay, boo koy xool ñeneen ñi nee nañ ëpp na 7 kilomètres, montagne boobu. Te la ñuy gis ci kaw noonu ak nu mu rëyee, kenn xamul la ne ci suuf. Montagne boobu ni mu diisee, nee na moo gën a diis, moom Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, ñaari yeelam yooyu moo gën a diis montagne Uhud. Kon mbir mi kon du ci jëmm ji, waaye jëf ja la diisal Ibnu Mas'ud mooy la ne sa xol ba ci ngëm ak jëf. Loola mooy diisal nit ki ëllëg yowmal qiyaama. Loola mooy diisal nit ki ëllëg yowmal qiyaama. Kon lii yëpp ay tegtal la ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxal lii di al mizan. Comme ni nga ko waxee sànq, loo xam ne xaqiqa la, du xayaal ak du mu'tazila yu réer yi, yu sànk yi la ñuy wax naan waxiin la. Mizan boo ko déggee waxiin la, waaye du lu ñuy peese. Maandug Yàlla lañ ci jubloo yi di taawil. La koy dëggal bokk na ci waxi Salman al-Farisi radiyallahu taala anhu ci càllale gu wér boo xam ne dañ ko fekk ci usul i'tiqaad ahli sunna bu al-Lalaka'i ak al-Hujja fi bayaan al-Mahajja, ñu bari solo ko, ñoom Ibn al-Mubarak ci az-Zuhd ak Asad ibn Musa al-Ajurri fi sharia, Ibn Abi Zamanin usul sunna, ñoom ñëpp solo nañ kàddu gii nii. Salman daan na ko wax, mu ne: yudaau almizaanu, ëllëg yowm alqiyaama dees na teg balance bi ñuy peese jëf yi, walahu kiffataan. Xanaa loolu kay leer na. Balance boo xam ne nee dafa am ñaari kiffa, mooy ñaari wàll. Law wudia fi ahadihima alsamawatu wal ardu wa man fihinna la wasi'ahu. Benn wàll bi buñ ci tegoon mboolem asamaan yi ak suuf ak lépp lu nekk diggante asamaan ak suuf, si benn wàll bi xaj na fa. Mu ne bu ko defee, fa taqulu almalaika: man yazinu hada? Fa yaqulu: man shi'tu min xalqi. Qaala: fa taqulu almalaika: ma abadnaaka xaqa ibadatik. Malaaka yi di ko wax Borom bi tabaraka wa taala. Bu ñu gisee misaan ak na mu rëyee, ñu naan: waaw, lii kan moo ko mën a diisal? Kan moo si mën a def jëf joo xam ne maanaam dina ko diisal? Ndax Yàlla subhanahu wa taala wax nañ ci Alquran: fa man thaqulat mawazinu fa man xaffat mawazinu. Kan moo nar a am jëf joo xam ne boo ko tegee ci misaan ak na mu rëyee dana feeñ, dana diis? Yàlla ne leen: ku ma soob ci sama mbindeef yi. Maanaam am na ci mbindeefam yi ku soob Yàlla subhanahu wa taala koo xam ne jëfam buñ ko fa tegee dina diis. Ko defee malaaka yi naan ko Te dëgg-dëgg jaamuwuñ la ñun dëgg-dëgg nañ la war a jaamu. Te malaaka yi ñooy wax loolu borom bi tabaraka wa taala, te ñooy ñi nga xam ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Lii yëpp ay tegtal la yuy wane lii di almizaan kon lu am la, lu dëggu la. Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci téeréem bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ahadis yu bari, muy loo xam ne xaqiqa la, comme ni ko Salmaan waxee fii, lahu kiffataan, du loo xam ne lu ñuy taawil la wala lu ñuy weddi. Képp ku ko weddi, weddi nga asl min usul ahli sunna wal jamaa ci al iman bil mizan yawm al qiyama. Al imam Ahmad rahimahullahu taala teg ci ne wa anna Allaha yukallimu al ibada yawm al qiyama. Loolu di ñaareel masala bi. Newoon naa la ñaari masala la ñu dëxëñ fii, muy wax ji borom bi tabaraka wa taala di wax ak jaami kadalika yawm al qiyama, laysa baynahum wa baynahu tarjumaan. Bu neexee nga ne turjumaan, taa boobu la neexee nga damma ko, bu neexee nga fatxa ko. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala wax gi muy wax ak jaami yawm al qiyama, nee na amul intermédiaire seen diggante, interlocuteur, maanaam koo xam ne dafay jottali. Yow jaam bi, bu Yàlla waxee yow doo dégg, dañ la koy jottali, yow it nga waxaat kooku jottali bor. Déedéet, loolu amu ci. Bal comme ñu ñëwee ci yenn ahadis yi, wax joo xam ne la direct lay nekk, Yàlla di wax ngay dégg xarfan wa sawt, nañ ci ñëw. Ba xadis wax ne amul kenn ci yéen léegi lu dul ne borom bi tabaraka wa taala dina ko taxawal yawma alqiyaama, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, amul kenn ku nekk digganteem ak borom bi tabaraka wa taala ci di jottali wala di fii. Déedéet, Yàlla di la laaj ngay tontu, Yàlla di la laaj ngay tontu. Ndax dafa bokk ci pas-pas bi nga xam ne jullit bu nekk war na ko fas ci borom bi tabaraka wa taala. Am leen luñ ci junjoon ci li weesu, muy wax ji borom bi tabaraka wa taala di wax. Yàlla subhanahu wa taala day wax, mutakallim. Borom bi tabaraka wa taala dafay wax, mutakallimun. Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la. Alkalaam sifa min sifaati llahi azza wa jalla, melokaan la ci ay melokaanam moom borom bi tabaraka wa taala. Dafay wax saa su ko soobee ak nu mu ko soobee. Mu bokk ca fa muy waxee yawma alqiyaama, dina wax ak jaami. Wax ñëw na ci alsaxiixayn, xadis bi ñu leen junj léegi ci albuxaari ak Muslim: ma minkum min axadin illa wa sayukallimuhu allahu yawma alqiyaama laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Amul kenn ci yéen lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala dina wax ak moom yawma alqiyaama, amul interlocuteur seen diggante wala intermédiaire wala kuy firi wala kuy jottal. Déedéet, direct la, wax joo xam ne direct la. Te li ñu war a li tax al imam Ahmad rahimahullahu taala kadalika tansis ci masala miit fii, ndax am na kuréel yu koy wedd ba buñ ñëwee ci texte yi wax waxi borom bi tabaraka wa taala dañ koy taawil ñoom it. Te romboon nañ ko ci alquran, kalaamullah laysa bi maxluq. Ñoom buñ ñëwee dañ naan Yàlla subhanahu wa taala du wax, wala waxam ji ñuy wax ci alquran ay bu mu ne kallama Muusa yu mel noonu, wa kallamahu rabbuhu, ak fépp foo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ko waxam rek, ñu ne jubluwuñ ci wax boo xam ne comme xarf wa sawt, maanaam wax joo xam ne ay araf la wala ngay dégg son, déedéet, waaye kalaam nafsi la wala ibaara an, loolu yëpp taawil la. Kalaam nafsi mooy loo xam ne yow sa biir la nekk waaye du génn. Loolu mooy lan? Loolu Nan lañ koy tuddee wax? Moo tax nga fekk ci as-salafu saalih, te loolu lu ñu sos la gannaaw alqurun almufaddala, mës a nekk problème diggante saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom, ijmaa la woon. Comme kenn ci as-salafu saalih bi mu taalifee téere ci loola, tuddee ko ar-raddu ala man ankara al-xarfa wa sawt, di as-Sijzi, nga faatu 444 ci gàddaay gi, taalif na ci téere ci loola, tuxal consensus ak ijmaa ci alqurun almufaddala, mooy ñu fi jiitu woon ak mboolem nee na ñi nga xam ne ñoo xelu, mosuñoo sikki sàkk ne waxi borom bi tabaraka wa taala bi xarfin wa sawt, wax la joo xam ne son la bu ñuy dégg, wax la joo xam ne ay araf la. Du kon du lu ñuy taawil, du lu ñuy taawil di ko firee neneen wala di ko jàdd. Kadalika al imam al Buxaari rahimahullahu taala wax na lu leer ci téeréem bi, anna Allaha yatakallamu bi xarfin wa sawt, ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wax wax joo xam ne ay araf la ak son bu ñuy dégg. Ci téeréem bi di as-Sahih bi ñu indee xadisi Jaabir, yaxshuru Allah al-ibada fa yunaadihim bi sawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Ci xadisi Jaabir bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ëllëg yawmal qiyaama Yàlla bu dekkilee jaami, dajalee jaami, dekkil leen, mu ne dina leen woo, dina leen woo woote woo xam ne nee na bi sawt, son la boo xam ne ki jege, ki sori, ki sori ni mu koy déggee noonu la ko ki jege di déggee. Ñépp a koy dégg, ñépp a koy dégg. Al imaam al Buxaari indi tegtal booba ngir wane ne kon waxam moom borom bi tabaraka wa taala lu ñuy dégg la, ay araf la. Masala inde athar ci Ibnu Mas'ud kadalika bi mu waxee ne ida takallama Allahu bilwaxyi sami'a ahlu samawati shay'an fa ida fuzzi'a an qulubihim wa sakana as-sawtu arafu annahu alxaq min rabbihim wa naadaw maada qaala rabbukum qaalu alxaq. Ci firi laaja borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran, xatta ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbuna qaalu alxaq. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala bu waxee ci asamaan, waa asamaan di malaaka yi dañuy xëm, dañuy dégg son boobu. Buñ ko déggee dañuy xëm, bu ñu ximmali ko daal di laajte waaw sunu boroom la mu wax, ñu ne alxaq, Yàlla day dëgg la wax. Kadalika beneen xadis ba bi mu waxee ne Jibril, Yàlla subhanahu wa taala bu nammee wax dara dafay woo Jibril wax ko ko. Jibril woote waa asamaan ne leen seen boroom day nee na nangam ak nangam. Loolu lépp ay tegtal la yu firi ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wax wax joo xam ne ay araf la yu ànd ak son bu ñuy dégg. Ay al aimma muy boroom xam-xamul islaam yi ñëpp saxal loola, ba mu des ñi nga xam ne ñooy al mubtadia ñi weddi loola, moo xam ci aljahmiya la ñi weddi kalaamullah azza wa jal, ak mu'tazila yi koy taawil, ak même ashaira yi ak kullabiya ñu naan la ay kalaam nafsi la ak ibaara anka, yooyu yëpp ay taawil la. Moo tax Ibnul Qasim borom al imam Malik, taalibe imam Malik Ibnul Qasim mu siiw mi, ci téeréem bii di as-sunna tasrix na lool, mu waxee ne inna Allaha yatakallamu bi sawt, mu ne wal imaanu bi anna Allaha kallama Musa bna Imran bi sawtin sami'ahu Musa min Allahi ta'ala la min ghayrihi, faman qaala ghayra hadha aw shakka faqad kafar. Ibnul Qasim mooy wax. Te tey da ngay fekk ay maliki yoon yoo xam ne dañ naan dañuy askanoo ci Ngir Imam Malik ba bari ñoom naan ay ashariyun lañ, maanaam ashaira lañ, dañuy weddi kalaamullah bii nii. Maanaam duñ la ne Yàlla subhanahu wa taala du wax, waaye wax ja dañ koy taawil ne jubluwuñ ci wax, waaye kalaam nafsi lañ ci jublu, wala ibaara an kada wa kada. Xoola Ibnu Qasim lu wax, nee na gëm gi ñuy gëm ne Yàlla subhanahu wa taala wax naag Muusa ibn Imran, Muusa ibn Imran mi ñu tuddee kalimullah, xam ne Yàlla wax naag moom. Mu lay junj sànq, lamma jaa Muusa li miqaat wa kallamahu rabbuhu la Yàlla wax. Mu ne wax jooju mu wax ak Muusa bi sawtin sami'ahu Muusa, son la bu Muusa dégg. Yàlla dafa wax Muusa dégg, te wax jooju ci Yàlla bawoo, bawoowul ci keneen, ci Yàlla bawoo, bawoowul ci keneen. Nee na képp ku sikki sàkka ci loola ne Yàlla subhanahu wa taala dafay wax comme na mu waxee Muusa, Muusa dégg ko, wala nga képp ku ko weddi wala nga si sikki sàkka, kooku weddi nga, danga weddi Yàlla subhanahu wa taala. Kon Yàlla subhanahu wa taala kuy wax la, te dina wax ak jaami yawm alqiyaama, comme ni ko alimam Ahmad rahimahullahu taala saxale fi mu bokk ci usul ahli sunna wal jamaa, wa anna Allaha yukallimu al-ibada yawm alqiyaama. Yàlla dina wax ak jaami yawm alqiyaama, laysa baynahum wa baynahu turjumaan, amul intermédiaire seen diggante. Wal imaanu bihi, loola gëm giñ ko war a gëm, wa tasdiqu bihi, ak dëggal giñ ko war a dëggal, lool ci usul ahli sunna wal jamaa la bokk. Allahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.